Touba fa la ñuy dem fekk fa Modou Matar Sarr.
Gannaaw départu député bi di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, responsable Bokk Gis-Gis jóg taxaw ngir gën a yaatal seen kuréelu politique gi ci dëkk bu sell bi di Touba. Li koy firndeel mooy am na responsable APR bu mag bu Kër Ñang, nekkit conseil municipal ci mairie bu Touba, bu jël dogal fekk ci parti Pape Diop bi. Mame Mbaye Niang dellusiwaat ci ana lu waral doxalinam.
APR, mais dama leen doon jàppale ngir jàppale danañ defal réew mi, mais doxin wi dafay yéex. Kii nag dox bu gaaw lay dox, bu sell, bu rafet. Kon président na nga xam ne bis ni ki tey engagé naa dugg Bokk Gis-Gis, ànd ak yow. Kon nag na ngeen xam ne bis ni ki tey ku am parrainage balaa lundi bee ñëw na nga ko indi, ñu jébbal ko président Pape Diop, ndax dañu bëgg mu am majorité assemblée. Man nag lu mu jaral nit ñi pour mu perte département bi, jaral na ma man mu gañe ko.
Ñoom responsable Bokk Gis-Gis yi nekkee ci Touba ne rafet nañu bu baax doxalinu Mame Mbaye Niang, tekki di ko wax na dal ak jàmm.
Mame Mbaye Niang, yow ak ñi nekk ci sa ginnaaw, ñi ngi leen di dalal, di leen tàllal loxo. Yaakaar naa ku gis parrainage yi ni muy gàttandoo président Pape Diop ci département bi, nga xam ne na waa dëkk bi ñoo ko bëgg. Ku mel ne Mame Mbaye Niang mi, ku ne xam na ne gaynde la ci Touba. Suñu xel dal na, parti bi tey la gën a dund, di gën a tijjiwaat suñuy buntu, di gën a tàllalaat ñëpp loxo nag, Sénégal gépp nag, waxuma Touba rek ndax.
Ci fàttali nag, coalition Bokk Gis-Gis mu ngi waajal bu baax élection législative yi ñu jàpp 31 ci weeru juillet atum 2022. Ay ndaje yu mag ak ay visite de proximité tàmbali nañ ko amal ci dëkk bu sell bi di Touba, jublu ci bëgg a dégg wiiw ci jongante yi. Touba Mbacké, Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision Walfadjri.
Mamadou Matar Sarr, ñoo ci wàllum cinéma nga xam te ni jamono ji mu ngay gën di suux fii ci Sénégal. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci wàll wi dajeek taskatu xabaar yi di wax li nga xam ne moo di seen jafe-jafe.